Le Mawlid, mais comment célébrer le Mawlid? Loolu Serigne Moustapha ñëw na ci, indi ci ay tettal ak ay ndénkaane yoo xamante ne xalifa bi bëgg na nit ñi bàyyi ko xel ci naka la ñuy ñëwee Tiwaawan, ca xorma ba, ca nekkin wa, ca col ga, ca nañu koy defe sax, nañuy gàmmoo, parce que yooyu yëpp dafa am solo, ndax gàmmu nit ñi dañuy fàtte ni pèlerinage la. Kon nag la ca war mooy d'abord feglu gi war ak mottali esprit bi nga xamante ni moom la ko mag ñi tëdde woon, mu di Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, nu xam na mu ko daan defee. Wax nañ ni gàmmu gi mu njëkk a gàmmu, mook suñu maam Rawxaan Ngom radiyallahu anhu ñoo ko seq. Kii jël alquran xaaju kaw gi, kii jël alquran xaaju suuf bi, ñu fanaanoo ko. Kooka nag nga xam ni léppam toroxlu la, moom Cheikh Al Hadj Malick, waaye toroxlu googu yëpp daf ko delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax mu daan wax ni kër gi mu bëgg a tabaxe jaamu yàllaam ci ñeenti kano la koy taxawale. Kano maanaam pilier. Mu ni pilier bu njëkk bi mooy xiif. Mu ni pilier ba ca topp mooy wéetal sa bopp, solitude. Mu ni ñetteelu pilier bi mooy wàññi say nelaw. Wàññi say nelaw. Ah, ku mel noonu ak li mu tënk ci gàmmu ak topp li nga xamante ni moo di risaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ñëwee di wuy si wooteem, am na lu la war. Loola bokk na ci li nga xamante ni xalifa bi wax ni nanu ko fàttali, fàttali ko nit ñi ba ñu xam nu ñuy ñëwee Tiwaawan ci teggin gi ak ci nañuy dalale gan yi, ndax dañu gis yu bari yuy feeñ di feeñ ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko wane, mu mel ni gàmmu daal folklore la wala fête religieuse yi am ci Sénégal, nit ñi banaliser nañ ko ba def ko folklore. Te loolu taxul woon mag ñi leen sant, ñi leen taxawal woote woote yi ñu woote woon, ndax bu nu xamoon ni loolu la ca nit ñi di wut, nu duñ ca woote. Tabaarakallah. Kon nag kuy ñëw am na lu la war. Tabaarakallahu, sëñ Moustapha wax na ko, daañu vigilant nag pour bañ liy faral di xew, nit ñi di ko banaliser. Loolu yëpp ñu fexe ba mu bañ a yegsi fii ci Tiwaawan. Nit ñi xam ni li xalifa bi dénkaane moo di lu nu mën ci sellal ak jaamu Yàlla ci bis bi nu def ko, waaye lu nu mënit ci defe ko ak sutura. Booy ganale say gan, nga ganale leen na mu gën a rafete, na mu gën a baaxe, waaye bañ cee boole puukare, ndax boroom wootewul woon puukare. Tabaarakallaahu, loolu xalifa bi wax na ni nañu ko bàyyi xel. Ah, mu mel ni it ci cadre comité d'organisation bi ak cellule Zawiya Tijaniya bi nga xamante ni ñoo yore communication bi, loola ñun dañu ko dugalaale bu baax ci li nga xamante ni mooy liggéey animation scientifique ak culturelle bi nga xamante ni daa am ci cadre gàmmu gi. Mu mel ni am na Programme yu am solo yoo xamante ni dañu am ñu war leen ko dégtal, ngeen bàyyi ko xel. Su ko defee la ca war ci accompagner comité d'organisation bi ci couverture ak ci jàppale ngeen, ñu deen ñaan ngeen jàppale ñu ci, ànd ceeg ñun ba nu mottali ko na mu waree. Ba ca njëkk ca daje yooyu mu di loo xamante ni dafay dellu ci innovation, ndax gàmmu gi dañu ko tàllal diggante taxaw ci li nga xamante ni mooy sunu ay valeur ak sunu ay tradition, waaye ubbiku jëm ci modernité bi. Loola nag am na liggéey boo xamante ni door nañ ko depuis lu mat 2 at. Ren mooy troisième édition bi, mu di hackathon bi nga xamante ni li ci cellule Zawiya Tijaniya undu moo di fexe ba def Tivaouane mu doon une numérique ouverte sur la modernité. Dana am ci bis le 31 et le 1er septembre. Boole ay ndaw yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu informatique. Liggéeyal ñu ay plateforme yoo xamante ni dana dëppoo ak soxla yi bi am ko,